Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa diaspora bi, ñu ngi leen di nuyu, rawatina ñi nekk Maroc. Maa ngi tudd Abdou Ndiaye, représenté entreprise Mafia Multiservice Dakhla, di indi ay leeral rek ci mbokk bi nii ngeen gis ci téléphone bi, muy Maodo Diallo. Ndax jamono bi yëpp mi ngi am ay vidéo yi muy dugal di ko wax ci entreprise bi, di wax ni patron bi daf ko defaral, day defar ay faux contrat, en même temps it dafay ameel ay nit ay xaalis. Ma bëggoon rek mu wax yan faux contrat lañ ko defaral ak ñan la ameel xaalis. Ndax it boo nee nit dafa ameel nit xaalis, danga naan diw la wala ñu génne xaalis bi ni mu ngi nii. Boo nee it dañ ma defaral faux contrat, danga koy génne. Génne na contrat bi, mais waxul nan la demee. Ndax moom waa Rabat xam nañ ko bu baax, xam na ni lan la doon liggéey, muy jaay kafe. Jabaram di xaritu jabaru suñu patron, dem fa ñaanoon ko pour na dimbali jëkkëram, ndax yàgg na fa te mënul jàpp ci dara. Ba patron bi, bi mu utee benn oto, ni ko kaay ngay ànd ak chauffeur bi, nga mën a di dem di ñëw, boo miinee yoon bi nga gérer oto bi. Ba premier voyage am ñëw na Dakhla fii, man maa leen dalal. Boobu la ñuy soog a gisante, mu wax ma ci lu bari ci patron bi, sant ko, gërëm ko. Kon lan moo waral lii? Tey bi muy dem ci yoon bi ba frontière, mu am problème mu xaalis. Xaalis biñ ko dugalal, man mii maa ko dugal. Su ko weddee, document yi mi ngi fi. Bi mu demee, ñu ni ko doo mën a jaaraat fii ndax sa cachet dafa dépassé te amuloo séjour. Avion la jël. Kan moo ko ko daggal? Patron bi. Su ko weddee, ñu génne document yi. Léegi nag, ku ñu jox contrat bu valable, bu normal, est-ce que yoon mën na la dàq? Yoon mënu la dàq. Mais nag boo liggéeyul, dàqulu sa bopp, kooku mënoo am yoon. Moo tax muy génne contrat naan faux contrat la am. Non, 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 am na contrat bu normal, mais moo liggéeyul, ndax dañ ko joxoon oto pour mu war a dem Casa di yeb bagage di dem, mu nanguwul dem Casa, ne Rabat lay toog. Léegi nag nit nan lañ lay joxe contrat ni la demal dëkk sàngam, nga yeb oto bi di dem, nga ni dangay toog dëkk bee ba oto bi fees. Léegi nga bëgg di fayeeku te doo liggéey. Kooku sa contrat yaa dàqulu sa bopp. Dem na ci consulat, ba mu demee amul dëgg. Dem na police, amul dëgg. Ndax contrat bu normal mënoo ko am ba pare ñu dàq la, ngay dem ci yoon te doo am dëgg. Moom moo nekkul ci yoon. Moo tax nag muy jóg tout le temps. Léegi xam na ni fi mu war a mën a jaar ci yoon yëpp, fi mu fa jaar yëpp amul dëgg. Kon lan moo des? Mooy toog ci YouTube bi di yàq der. Loolu nag baaxul. Gis nga, nit dangay gore. Boo amee dangay gore, boo ñàkkee dangay gore. Te it bi nga ñëwee Dakhla, wax nga ma fi la patron bi jële yépp, ak ni mu la dimbalee, ak ni mu fexee ba nga dellu gis sa famille, ak bi ngay ñëwaat sa billet avion yeeg yépp. Yooyu noonu pourtant mënoon nga génne yépp wane ko. Moo gën ngay wax loo xam ni dara du ci dëgg, di wane ay contrat naan faux contrat la, wala di wax naan dafa ameel nit xaalis. Léegi ñi mu ameel xaalis ñan la? Boo nee diw dafa ameel diw xaalis, danga naan document baa ngi nii, mi ngi nii, mi ngi nii. Mais diw dafa ameel nit xaalis nii rek ci ngelaw li, loolu yomb na trop. Il fallait que nga delloosiwaat sa xel bu baax, xam ne yaa dàqulu sa bopp ci entreprise bi, mais kenn dàqu la. Ndax nag dañu la joxoon oto pour nga war ci mën a liggéey. Tey ak trahison yi nga def yépp ci oto bi, xam nañ ko. Bul tax nag ñu wax ba ci complot bi nga def bi oto bi di dem Sénégal ci transitaire beeg lépp. Man woo nga ma fi maintes fois, say audio mi ngeeg man, yoo xam ni li nga ci doon bëgg yépp mooy pour noo daanele entreprise bi.
Gis nga samp Yàlla nag, nit mënu ko daaneel. Te audio yooyu yëpp mi ngeeg man nag, te nag bul tax ma génne ko, bu ma ko génnee du baax ci yow de. Loolu rek laa amoon lu may leeral ci li muy wax. Wax ko na toog na dal te xam ni kenn dàqu ko, moo dàqulu boppam. Ku dàqulu sa bopp nag mënoo am droit fenn. Di jéggalu ñëpp nag. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.